Dal leen ak jàmm. Nataalu po Amadou Ba moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne lu aju ci candidature bu président Macky Sall ci élection présidentielle yu atum 2024, Amadou Ba da caa teey. Yéenekaay bi ne stratégie de communication bu doy waar la ca def. Naam ne ñaari yoon ya mu aw ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale yépp, député rawatina ñi fari ci kujje gi laaj nan ko ko ci boor bu nekk, terewul waxe makk la ca wax, tontu leen ca tontu boo xam ne itam bëri nay xel ñaar, ku nekk ak ni nga ko jàngate. Moom Amadou Ba mu boole ci ne président Macky Sall xaritam la te moom lay jàppale. L'Observateur ne bu weesoo xel ñaar googe nga xam ne si moom Amadou Ba tabbal na ko ci ñu bari ci askan wi, moo ngay tegi pexe itam ba Parcelles Assainies tabbiwaat ci seeni loxo. Thierno Alassane Sall mel ni ku naan ko ak lu man di am, njiitu réew mi di président Macky Sall moom bu mu ca boole waxi ñetteelu mandat. Ci Vox Populi, Thierno Alassane Sall ne Macky Sall di xalaat naan mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 mooy tabbal réew mi ci njombe. Njombe kay ci Assemblée nationale lay amee. Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax ci lii quotidien. Député bi ne am na 82 million ci xaalis CFA yoo xam ne jox nañ leen ko ñoom député yi fari ci kujje gi ak ñi fari ci nguur gi, ñoom ñëppit ñu jël ko, te loolee mu ne amul fenn fu ko assemblée bi tënkee. Lii tax mu jàpp ne koppar googee jaaduwul, li jaarul yoon kay Source a kafaar la ko jàppee. Journal bi ne ministère des Finances et du Budget ci jamonoy Abdoulaye Daouda Diallo bari nag lees waxul, am na itam écart bu rëy ci recette fiscale yu 2019. Tribune yéene kaay ne ñoom moom fisc bi laal na leen, ndax vidé na compte yu Sen TV, tàbbal ci njàqare 600 borom kër. Cour des comptes, rapport bi nu génne woon ba tey, mboolem yéene kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëyaat nañ di ci dellu si. Libération ne bu weesoo léexoor njubla nga dëbb li njaa ak sàcc gu metti gi ñu def ci junniy milliards yi nu génne woon tuppee ko fond force Covid 19, li mu test yi daan def, liñ daan wax ni moo am ci ay cas grave ya ña ca wér ba ci ñin daan wax ne dañoo faatu te Covid bee leen rey, xel ñaar am na ca. Journal bi ne bu ñu defee xayma ci lan daan li mu weeru Yàlla sàkk ak li nga xam ne moo am dëgg-dëgg, mel na ni Yàlla ak yaali seeni calcul de leen a nax. Bés bi la journée naxee mbaay dëgg kay moo am ca fond force Covid 19 ba tax journal bi xëy defub jàngat ci ñu nu duppee ay DAGE, di directeur de l'administration générale et de l'équipement. Daanaka ñoom lañ gën a tudd ci léexoor gi. Lii tax bés bi le jour defub enquête ci lan moo tax ñu tudd DAGE te tudd nu ministre yi ci boppam. Sama boppam la gënal du bañ naa la. Enquête yéene kaay ne foofee la coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal toll, ndax fi mu toll ku nekk yaa ngay ràcc di jëmale sa kanam, te keroog ca vote motion de censure ba ca la mbir yi tàmbalee leer. Li leer te wóor moo di def na tey 60 at bi président Léopold Sédar Senghor tàqali ko ko Mamadou Dia. Sud Quotidien 17 ci weeru décembre atum 1962 la amoon. Ñaari xarit yi politique moo leen tàqale woon, jaaroon ci motion de censure, Mamadou Dia dem ci kaso laataa ko Senghor di amnistier. Nekkit histoire boo xam ne taarixu politique dootu ko fàtte, taarix itam dootul fàtte Cumbe Samb. Direct News ne Cumbe Samb moo jigéen ji nu njëkk a tëj kaso ndax politique ci histoire Sénégal. Ña nekk kaso ba tey kay ñoo di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Les Échos ne fa la nar a des ba jëmi jamono, ndax yéenekaay bi nee na bàyyi néggandiku bi leen seeni avocat doon ñaanal, attekat ba lànkal na leen ko. Ñii ëmbal ba noppi di ko lànk seeni mbir, le journal Le Soleil xëy di wax. Yéenekaay bi boole ci jox kàddu gi ay jigéen yoo xam ne jot nañ koo dund Coupe du monde bi ñu doon dund tem doon xewee ca Qatar. Lu jege weer a ngi nii, suba la nar a jeex. Stade yéenekaay ne suba ci dimanche ji la final bi di am, nar a dox ci diggante France ak Argentine. Record yéenekaay ne muy Messi di Mbappé, ku nekk ñetteelu étoile nga bëgg. Maroc itam ci final bu ndaw bi, buñ ca amee ndam ci kaw Croatie, dinañ gën a dégg daali.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokku jaa ngeen jëf. Xibaar yi bu gën na ca fës ay mbuxum yi yu rapport Cour des comptes daal di feeñal. Forum civil ne dañ ci ubbi ab information, maanaam di xabaar ci wàllu yoon gi defee gën a leer. Jamono boobee ñu ngi ci joxari baaraamu tuuma ñi di waa ASEPEX ci ay mbuxum ci passeport diplomatique, pharmacie nationale d'approvisionnement naka noonu rëccul ngir ñu daal di bàyyi ñañu jàpp ne daal politique rek moo war a ñu dem ca prison ba. Ko def di kuréel bu ci taxaw ma nga woon ca kaw télé bi ni ki démb. Ku ci nag ku ci ne boycotté kaddu daal, li ngay gën a waxtaane mooy ñetteelu candidature président Macky Sall duñ ko fi nangu ci mim réew. Nguuru Sénégal nag ma nga ca wetu ñi ñàkkoon wala ñi yàqoon seeni camion foofee ca réew Mali. 70 million suñu koppar ci taabal gi ngir fexe ba jàppale leen. Sama joben ka xam nal na ko kii di Abdou Diagne toog ñu foofee ca Rufisque. Tey la ñu xam kan ci diggante Maroc ak Croatie moo jël ñetteelu place ba ca Qatar 2022. Ëllëg dimanche la ñu xaar final bu mag a mag bi diggante Argentine ak France, ku ci ne di xool ñetteelu ndam ci Coupe du monde. Mbokku jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci tax 2022. Tey ji incha Allah la ñu xool petite finale bi diggante Maroc bu Hakim Ziyech ak Croatie bu Modric. Nag ñoom ñaar ñëpp daal, ku ci ne war nga soxla ñetteelu place bi. Maroc naka noone, gis ngeen sax ñàkkul ci ay reportage foofee ca réew Maroc daal.
Ñuy am yaakaar na ñetteelu place bi dina rëcc, ndax dina tax ñu mën a taxaw ci podium bi ëllëg nag ci final bi ñuy xaar ñii di waa Argentine bu Lionel Messi ak France bu Kylian Mbappé, ku ci ne di xool ñetteelu étoile, maanaam ñetteelu Coupe du monde. Ñoom ñaar sax daanaka ñoom ñoo tolloo ci ay but, ndax ku ci ne am nga lii di juróomi but. Ñuy xaar nag ëllëg diggante Kylian Mbappé ak moom it di Lionel Messi, kan moo jël Coupe du monde bi. Xam nga sax Mbappé moom moo ko jëloon 2000, waaye kii nag di Messi moom mosu ko woon jël. Xawoon na koo jël 2014 ca final ba, waaye moom it dafay nag doon loo xam ne da koy soxal lool ngir mu jël ko, ndax dafay am solo lool ci carrière am. Diggante France Argentine, Kaderlo.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools.
Rapport Cour des comptes, Forum civil li mu bëgg mooy ñu ubbi bépp xibaar boo xam ne mu ngi jëm ci wàllu yoon, jamono ji nga xam ne dañ ca joxari baaraamu tuuma ñi di waa ASEPEX, Pharmacie nationale d'approvisionnement. Naka noone ñoom it rëccuñu leexali ci noone ñi di waa SAMES ca PNA ngir ñu daal di bàyyi ñu jàpp daal politique rek moo waral ba ñu dem ci prison bi. COLIDEP di kuréel bu ci taxaw ngir ñu bàyyi leen, ma nga woon démb ci kaw tali bi. Ku ci yëkkati kaddu daal, li koy sax gën a tax a jóg mooy ñetteelu mandat président Macky Sall du fi musaame. Njiit réew mi dem jàppale ñi nga xam ñoom ñoo ñàkkoon wala ñun ñu yàqate woon seeni camion foofe ca réew Mali. 70 million la ñu génne teg ci taabal gi, ku nekk am nga ci 2021 bi 5 million. Samba Ndiobène Ka moom la xamal kii di Abdou Diouf Diagne, toogal ñu foofe ca Rufisque. Daana Coupe du monde Qatar 2022, tey la ñu xool kan ci Maroc wala Croatie moom moo jël ñetteelu place ba. Ëllëg ci dimanche bi la ñu xaar nag final bu mag a mag bi di Argentine ak France, ku ci ne di xool ñetteelu ndam ci Coupe du monde. Ñaaxal pat xibaar, Serigne Saliou Seck ci tàggatu ci lii di yéene kay ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Wéyal nañu garde à vue ñeel commerçant bi nga xam dafa ànd ak keneen, ñu teg leen loxo ngir xeetu pomme bi nga xam ne waru ko woon jaay. Altine bi ndegmal nag procureur dina xool situation yam. Bu nag sukkandikoo ci suñuy xibaar, dafay daal di fay ay koppar ci loi 2021 2025 jëm ci njëg bi nga xam dañ koo teg ci table ngir fexe ba gunge way jëfandikoo yi, wala nag mu fexe moom mi di procureur yóbbu ko ca mandat de dépôt, ndax yëfi dafa daal di graaw ni ñu jëfandikoo koppar jëm ci fonds force Covid 19. Coow li ci jib, ministère bu santé nag lañ ci joxari baaraamu tuuma gannaaw rapport Cour des comptes. Moom nag di ministère de la santé dañ ko joxari baaraamu tuuma ne dafa def ay contrat ñeel ay fournisseur ci wàllu privé, ay facture yu kawe sax yu Pharmacie nationale d'approvisionnement jëmale ko ci ay centre de traitement épidémiologique SAMES. Section PNA nag di leeral ne Cour des comptes dafa rek taxaw jàppale leen, ndax moom la ñu gisoon. Docteur Waly Coly Diouf moom moo jiite SAMES PNA, ci micro beeg Amadou Sabar Ba.
Rapport Cour des comptes génne na ay information yoo am solo, information yoo xam ne ñun daan nañ ko dénoncer période Covid bi. Ni ko ñëpp xamee, période Covid bi, conseil des ministres bi ñu defoon le 4 mars, le président de la République dafa demandé woon à la PNA mu assurer le stock de fonctionnement et le stock de sécurité. Loolu nag PNA def ko, dem jël ci fonds yi nga xam ne moom la PNA amoon, dem jël ay produits yu bëri ñëw teg. Période bi nga xam ne amoon produit nekkoon na lu jafe. Donc mais PNA dafa jël fonds yi nga xam ne moom lañ doon jënd yeneen médicament, ñu jënd ko produit. Maintenant, le problème que nous avons, ces produits ñu ngi fii ba léegi en grande quantité dans les magasins PNA, nekk stock boo xam ne PNA xamul nan la koy def. Mais malheureusement, li nga xam ne moom lañ constaté ñun ñëpp mooy ministère waroon na ñëw ci PNA, jël produit yooyu, delloo PNA xaalis bi mu ci préfinancé, mu dem jël les fonds force Covid 19, dem jëndi ko ci keneen koo xam ne auparavant daanul woon def tout ce qui est pharmacie et bàyyi fi PNA. Donc ce qui fait que PNA mu ngi tous les produits qu'il avait acheté à des coûts de milliards, xamul nan lañ koy def. PNA aussi mënatul a jënd médicament comme nu mu ko war a jënd et population moo ci am pâtir, alors que suñ jëloon les fonds force Covid ñu dugal ko fi ñu ko waroon a dugal, PNA du am problème yi muy am. Donc ñu ngi lancer encore une fois un appel au président de la République mu jàppale PNA, fonds yi nga xam ne génne woon nañ ko à coût de milliards yu bëri, ñu fexe ba PNA jotaat fonds yooyu.
Rapport Cour des comptes jëm ci ni ñuy gérer lii di koppar yi ñu jagleeloon lii di mbas mi. Forum civil nag li mu bëgg mooy ñu ubbi ay xibaar ci wàllu yoon comme ni ko Cour des comptes laajee. Loolu la ñu xamle ci ab communiqué bi RFM daal di jot.
Trafic ci wàllu passeport de service, am na kenn koo xam ne ma ngay liggéeyee ASEPEX, moom tamit dañ ko ci joxari baaraamu tuuma. Direction bu Agence sénégalaise promotion exportation nag di ASEPEX di leexal ne soxna soosé dañ ko teg loxo ci loo xam ne daal mbiru boppam la, maanaam laalewul dara ak entreprise bi. Moom sax daanaka dañ ko daal di sanctionné ba mbir mi claté ba tey, ndax fekkeetul benn réunion, naam chef de service la. Badara Diop moom moo yor jokko bi ca ASEPEX, ci téléphone bi Amadou Sabar Ba.
Ki nga xamante ni moom lañ teg loxo, ñu fësal ni elle est juste benn élément ci ASEPEX. Léegi nag leneen lu ñu mën a wax moom mooy li nga xamante ni moom lañ ko jàppee du lenn loo xamante ni laale na ak liggéey boo xamante ni ci biir ASEPEX la. Li am nag tey jii ni moom mooy nit la comme nit ñi nga xamante ni yenn saa yi dañuy jóge ci mbir yoo xamante ni peut-être ça n'a rien à voir ak liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen sant. Peut-être que mal bi ASEPEX am mooy moom c'est un élément de l'ASEPEX, loolu moom moo tax ñu siy tudd turu ASEPEX. May fàttali ba nga xamante ni mbir moomu noonu, secrétaire général bi nga xamante ni tey jii nii daanaka moom moo wutu directeur, moo assuré intérim bi, ba mu ko yëgee, li mu njëkk a def moom mooy sanctionné ki nga xamante ni moom mooy kooxee. Ba jamono ji nga xamante ni ci lay àdd ak yow, moom sanction bi nga xamante ni moom lañ ko teg ASEPEX, ba léegi sanction bi génnagul. Muy réunion de coordination bi nga xamante ni en tant que chef de service da ci doon participer, ça fait presque un mois ba léegi participer su si. Donc li nga xamante ni moom mooy enquête bi am day daanu jamono ji nga xamante ni ndaw soosu noonu ngeen di wax dafa nekk sous contrôle wala sous sanction bi nga xamante ni ASEPEX levé guñ ko ba léegi.
Buñ desee ba tey ci wàllu yoon, kuréel bu taxaw ngi ñu daal di bàyyi ña ñu nekk yóbbu ca prison bi ñu jàpp ne politique rek moo fa jaar. Lu ñu nag bëgg mooy ñu bàyyi leen. Ñu ngi toll ci 22. Ñu nag gis ne daal ñoom seeni xalaat rek moo leen yóbbu ca prison. Niki nag démb ñu amal seeni doxub ñaxtu ngir sax gina taxaw ne ñetteelu candidat wala ñetteelu candidature président Macky Sall du fi amee. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Ñoom ak seeni pancarte yi nga xam ne mën nga cee jàng "Non à l'injustice, libérer les otages politiques, non à l'intimidation", di ay bàkk yi nga xam ne danga koy gis ci pancarte yi. Collectif pour la libération des détenus politiques di ñaawlu 22 nit yi nga xam ne teg nañ leen loxo. Kilifa moom ci mouvement Y'en a marre la bokk.
Saa bu ñu leen dugalee ci kaso bi rek, c'est parce que dañoo taxaw di wax, di dénoncer sàcc gi ñuy sàcc alalu askan bi. Saa bu ñu taxawee, saa bu ñu leen dugalee ci kaso bi rek, c'est parce que dañu taxaw di xeexal ki nga xamante ni mooy baadoolo bi. Kon ñooñu, bu ñu leen jëlee denc leen ci kaso yi, liy yoon mooy képp kuy sénégalais nga génn demander et réclamer seen liberté sans condition ci ni mu gën a gaawee.
Dox ñaxtu bi nag nekkoon na tamit ab occasion ngir ñaxtukat yi daal di wax ni bëgguñu Macky Sall wax ni bëgg na faluwaat. Abdoulaye Guèye kenn la ci waa Yewwi Askan Wi.
Macky Sall.